واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wér, teg ca nag dinu wis. Te yàlla na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Topp ndigal googu nag nga xam ne ci la njariñul àdduna nekk, ci la njariñul àllaaxira ne, ci lañ bëgg a waxtaan ba kenn ku ne na nga ca daan doxe, su gaawee nga yokk ko, loo ca mën nga def ko, xam ne ci la lépp def. Ndax sëriñ Bay Jaxate day wax ne wutal ngërëm, ngërëmay lëf. Nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon, kuy song muy daanu. Te ngërëm ñi ngi koy amee ci gannaaw jëf, te jëf mi ngi ci gannaaw ndigal. Kon day mel ne taalibe moom ndigal rekk koy jariñ. Sëriñ Bay Jaxate mii ñuy wax nag, Sëriñ Tuubaa ko yebal ci nit ñi ngir bëgg biri bindeef yépp yéwén. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate nee na aw leen a aw faw diirub seeni dundu ndigal, kuy aw ndigal yàlla bu mu seeroot lor, amiin. Sëriñ Bay Jaxate nee na la dee fi musloo ko daw, kuy aw ndigal du ko gis, yàlla nan sori mooy ndigal tey aw ndigal, amiin. Moo tax ci sëriñ bi nga gis kilifa yi war a digle niñ bëree, nga xam ne foo tourné rek war ngaa mën a dégg ndigal. Ku lay digal am na ndigal la, da nga koy jël ngir jëmmi sëriñ Touba, te xam ne sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëri xol. Ku wax mu dégg, ku fas pas-pas mu yëg la nga fas, ku def mu gis la nga def, ku jóg mu xam fa nga jëm. Te kilifa yi nga xam ne ñooy diglee ko tere, nome wuñ seen bopp, yàlla moo leen fi teg. Su ko neexoon ay xar la ñuy doon. Waaw, sëñ Bay Jaxate nag ci njàngaleem day wax ne ku nekk ak la la war, bul def lu dul la la war, bul wàcc yi la la war, kuy wàcc dem jafe ko. Taalibe nag wàcc gi mooy bañ a déglu ndigal. Sëriñ May Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy, ku xëy ne ko xës am gàcce boole mer ak rus teg ci nag daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songit daanu jël bu rëy, awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu. Kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw. Ku songu yàlla lu am am lef dafay daanu. Moo tax sëñ Bay Jaxate mu ne lu man di am na sa digg ak sa sëriñ ne nañax, kon làmb joo seeru ub koy wéy te doo daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf, bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. Sëriñ Bay Jaxate ne nituk tasawuf ak nituk saayir nuroowuñu lëf, foo gis ñu songoo nituk saayir ka moo daanu. Waaye Sëriñ Bay Jaxate ne bu ñaari suuf yu songoo nag ka ëpp ngërëm notub kemam bés ko muy jëm suuf a kay daanu. Moo tax mu ne wutal ngërëm, ngërëmay lëf, nit ku ñàkk ngërëm xiibon la rekk bu bon, kuy song muy daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal, barkee di yar bu rafet, bu rey ka jub di jubal tey dàmp ñay daanu. Sëriñ Bay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet, murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. Yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci nun, li ñuy dimbale mooy toujours nuy fàttaliku sunu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Saaliwu daana wax ci wolof ak wax ju gàtt ju matale, di wax ne nanuy fàttaliku sunu borom. Yàlla de képp ku ko fàtte tam yërmaaneem rek moo tax nga fàtte ko, waaye mi ngi yoo xam ne ku nga ko séqal sa xel du jóg ci moom. Fi ñuy rawante nag mooy kem li nga koy fàttaliku, kem li nga koy fàttaliku la seytaane yi gën a sori, kem li nga koy fàttali la seytaane yi gën a jege. Parce que loo wacc sa diggante ak yàlla rek, seytaane day jël espace boobu remplir ko moom. Lan nag ngay fàttalikoo yàlla ci naka ak ci nan? Loolu la Sëriñ Bay Jaxate di jàngale. Dafay dellusi ci yow départ yow ne la ne boroom ne la waxal, te bu waxee moom ñëpp lay waxaale. Mu ne boroomam mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amut, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmut, mënoon nga maa sàkk def ma luu bu silmaxa tëx, mënoon nga maa sàkk def ma rab bu dee fetal, mënoon nga maa def ku dul tàggoo ki wopp ki lor, mënoon nga maa def ku ñuy xañ baa la koy doye dal, mënoon nga maa def ku ñuy wóoloo di koo ko joxoñ, mënoon nga maa def ku ñuy suufee la koy doye dal. Jaaraama yow, jërëjëf, yow yaa mënoon a dogal ci man lu kenn amul reenam faroo ko dogal.
Loolu mooy sa diggante Yàlla ci li nga xam ne da ngeen ko weesu. Xam nga loolu li sëñ Bay Jaxate li ma lay wax ne ay waxam da nga koy xam te da nga koy gëm. Wóor na leen ni lii mu la wax Yàlla mënoon na la koo def. Ba fi ngeen agsi tey nag yaa ngi moom mu fekkaat la fa naan te mën na laa dal di dàkku lépp loo gërëmul ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Te mën na laa dal di jox tey jii sa mépp mébét, sab xol ne guyu te dootul war waree ki naqar. Te mën na laa fab ci saas yi teg ca kaw ña ca kaw nga mel ne ab jant mboolem ñépp suufe la far. Loolu Sénégal defe naa am nañ ci résultat barki démb, ndax defe naa nguur gu bees gi ki nekk ci kaso mutul 15 fan nga ñëw yilif ña la jàppoon. Loolu defe naa ne dogalub Yàlla mënees na ci jàngi tawxiid. Parce que lépp saayir boo gis am na baatin. Nekk ci kaso bi amul 20 fan nga yilif ña la tëjoon ñëpp. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na te mën na laa fab ci saa sii teg ca kaw ña ca kaw nga mel ne ab jant mboolem ñëpp suufe la far. Yii yëpp mën na ko, mën naa def lu dul yile it. Loo gis amul nag da koo sóobut te xam ko bu wér. Sëriñ Saaliw mu ne bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loola du mbir, ku bëgg lëf lu fi nekkul ñàkk nam mos yar. Ndegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet, bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def la la war. Sëriñ Bay Jaxate ne ku ñàkk ab yar mosub yar faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis nga sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm ab àtte, yal na nu for ab yar te jàpp ko yor. Yar bi nag mooy def li nga war a def, bàyyi li nga war a bàyyi. Li ñu war a def mooy fexe bay fàttaliku Yàlla, di fàttaliku xéewal gim ñu defal, ba mën koo sant cant goo xam ne gu wér lay doon, goo xam ne day jóge ci suñ biir xol yi di nu jariñ. Ndax xel mu dal ak xol bu sedd ay pexe mayewu ko, dëgg a koy maye. Boo bëggee xel mu dal dëgg-dëgg doo ko aj ci pexe, ci pas-pas nga koy wéer. Parce que am nga loo àndal loo xam ne soo ko defee noo ko war a defee, boo demee ba tëdd ci sa lal yow dong kenn nekku fa, day ñëw ne la nii nga ko defee, nii nga ko waroon a defee, te doo ko mën a weddi. Kon loolu lu Sëñ Bay Jaxate mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa, moom la lay jàngal te di la ko layyilal ci xel, parce que xel day xalaat. Il faut nga fàttaliku ndax seytaane li nga am ak li nga man ak li nga xam fu mu toll daf la koy woyefalal. Li nga xamut ak li nga mënut ak li nga amut mu la koy diisalal di la wan ne moo am njariñ, fekk daf lay nax. Li nga am noonu am na ñoo xam ne buñ ci agsi woon dafe ne seen adduna yëpp baax na. Te Sëñ Bay Jaxate ngi fàttali ne la ndax xam gaa yi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje, senn cagar doy na ko. Su doon dunde am ñax di tëddeet korong mu doy sëkk lii, Yàlla it xam na ko. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate mu ne faral dëgg doyloo xarit lii nga am, da ngay doylu doo doylu lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànk yam ku nee nguy tawat tey wutug dolliku. Te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko. Sëriñ Bay Jaxate ne ku am loo amul aajo loo aajowul, ku am lëf lu bon bon na far sant ko. Te foo dégg kuy wax ne man sant naa, da dis gor ne ñàkkul lu muy nemmiku. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaa yi Yàllaa ngi nii sóobu ko. Amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu du teggi ko. Gis nga téléphone yu tàpp ndaar yi ñuy kobos ak oto yu rafet yii ak portale yii ak li ngay gis lépp di ko xool mu rafet, am na suñ nawle yoo xam ne amuñu bët yuñ ko xoolee, dañ koy muñ ba yowmal xiyaam, te seytaane da la koy fàtteloo. Te fii ne boo xasee am ay bët ami tànk di dox amum xel tey xalaat, ñi nga raw yow li nga leen rawee ñi la raw rawewuñ la ko, waaye am xel moo koy vérifier. Xel nag dañ koy yafal, ndax yaram wii ci lekk gi, sangu bi, dallu bi ci lay ami kàttan. Am xel ci xew-xew yi nga dégg wala yi nga gis wala yi nga fekkee ci lay yafloo moom ba am doole. Ndax am xel moo mën a dem xëy dem hôpital, moo mën a xëy dem tribunal, moo mën a xëy dem marché, moo mën a xëy dem bàq ya. Te fii ne foo ci dem foofa da ngay fekk mu fees dell te dara du ci fanaan biti, lépp dana mas a fanaan si. Sëriñ Mbay Jaxate nee na loo wér wér it wonk bis, loo tedd tedd torox, loo man man it tëll bis, loo wax waxit ne selaw, loo sant sant ne mbas, loo maare maare ne cem, loo jaglu jaglu tawat àdduna yeewu ci yow. Bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loola du mbir. Àdduna kër la gu ñuy dox jëm ca kër ga ca kaw. Àddina kër la gu ñuy jaamoo ko sonne bu wér. Àllaaxiraa di këru xéewal, lu bon du fa ñëw. Koo xam ne nekk na ci jub tey jii ba dee ci bu wér, bu ëllëgee ñépp ñee ko ñee te bokk ko naw. Xoolal ñi fi newoon, lu ñuy ñee kenn wala lu ñuy nawee kenn wala lu ñuy xeebe kenn moom la fi Yàlla deful, bu fekkee sam xel a ngi dund. Ndax ki ngay gis ne kii de moo ma mag, wala kii de moo ma ëpple, wala kii de moo ma ëpp doole, wala moo ma ëpp xam-xam, wala moo ma ëpp kii, waaye Yàlla dencaat na ci lan kan moo fi bàyyi sa morom ci àddina. Ku nekk yaag kooko fan la Yàlla mujj ak yéen.
Question la boo xam ne kenn amul réponse. Nun ñi toog, kan moo ci jaale moroom ji? Yàlla da ko denc suñu biir. Yiy fàttalee di dundal xol, xam nga xol dama la wax ne ci yooyu lay dund, ci xalaat yi. Da ngay xalaat xam ne Yàlla kenn duxul sa digg ak moom. Ndax bu sa bopp doon metti tey, ki nga sësool mbagg boo nekkul sa bopp day metti, du ko xam. Loolu la Sëriñ Tuubaa di fàttali ba nit ki jàpp xam boppam, xam fi mu war a jéem di jëm. Di la wanit ne la Yàlla day lu mu bëgg mu am, kenn mënta tee mu am. Yàlla di lu mu bëgg du am, kenn mënta tax mu am. Loolu fii yaa ngi koy teewlu. Kon añaan, yàkkamti, njëkkante, ñaaw jortu, ba ma xënt di xëccoo, yooyu da nga koy bàyyi. Doo ko bàyyi facilement nii nag ci physiquement, da nga koy bàyyi ci xol. Lii ma lay wax xol lay yefal, xel ak xol. Da ngay ne ci biir nit ñi, ndax Sëñ Bay Jaxate day wax ne la mat ndam nga jekkeeku nit yow di ree te sab xol di jëm nag ca Yàllaa ka buur. La mat ndam sa bët jël kër gii di wéy di jëm aljanaa kay aras lii ko for. Sëriñ Bay Jaxate ne ëllëg rek mooy dëgg. Lii fi des nee na àdduna loo ci gis day wéy ndi lëf du ci sax. Moo tax lu neex ak lu neexul lépp sàmm ca ngor. Mboolem lu neex ak lu neexul lépp day xale wéy ba mel ni lëf musu cee am, addunaa yër rëy wor. Sëriñ Bay Jaxate nee na ak jekk gu jekk dee yem. Loo ci gis dana deñ. Bul jag ba soppiw dox yi nag wax royal ñi ci kaw. Moo tax mu ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe man yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Buy wax nag ñëpp lay waxaale, mbokkam, xaritam, boppam ak képp koo xam ne si yéen a bokk pas-pas. Fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe man yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ku dul ka bind aras xam naa ne faj ti ma lëf. Ku man di ànd ak man it day mujj teg ma fële. Samay moroom a ngi nii tey jii di jekki fi man te roogi buy rot ñu jóg jébbal ma Yàlla mile. Ñi ngi di jekki fi man ñuy tàppante bis ak a ree te roogi buy rot ñu dal may weer ak ay gasali. Sëriñ Bay Jaxate ne na koo xam ne wéttali koo nës lëf lu dul sëriñam ak Yàlla waxtu wu dee ak wéetu koy la jëli. Bàmmee la raglu te moo lëndëm te doo fa des ak lu dul sa jëf yi nga daan jëf ay balul te bale. Na Yàlla seere ne jéggal naa jullit bu ma moy, ku dib jullit na ma jéggal ndax nu raw rawale. Sëriñ Bay Jaxate ne na suñ xol yi ak sunu cër yi yépp Yàlla na set ba képp kuy dee boroomam dal di fa bégali. Sëriñ Bay Jaxate ne na kuy junni toppoon itam taxtil fa dee di nuyoo nga seeru kenn ku naan man maa la koy fajal. Sëriñ Bay Jaxate ne baadoo la ak buurayam ay biir fa dee di nuyoo du kenn fay xala am fajkat bu koy fajali. Lu dul ragal Yàlla rekk topp Yàlla gu wér du faj fa dee di nuyoo lëf dëgg gaa ngi ni le. Sëriñ Bay Jaxate nee na la ngay gëneew nit du mbooloo kat mu topp ci yow. Mbër gaa ya koy tëj koy wër taxuñu ko wubale. La mbër di daanee moroomam day ne ci yaramam, du nekk ci wàlliyaanam, Yàlla xam na li le. Sëriñ Bay Jaxate ne na yaflul ba def mbër mu wecci wàlliyaan ak i bër te bul defit mbër mu naan ma man ku may bërele. Fexee la def mbër mu doyloo Yàlla wali fu nit, bul dof ba doyloo sa bopp ak gaa yi lay bërele. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy sang aw yaramam lay sang, sangu la yow. Sangal sa bopp ba nee faa kaare sang bile te donte àdduna jëpp lay xëy jëfal bu mu tee ngay kër këril Yàlla yow faaw ak sa doole jile. Bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo. Bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf nag sa jëf dajale. Bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexee jëf jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale. Ka tekki moo di ka baayam ak ndeyam di damoo. Da kay damoo ndeyam ak baayam du tekki file. Baaxal ba dee file ngéejoo seen a koy wut a xam. Te xam ne kuy tagge ak kuy xaste nga yemale. Li tax kuy xaste ak kuy tagge nga yemale, Sëñ Bay Jaxate toujours day wax ci jamono ji, di wax ci actualité. Day wax ne xastee fi xew ak i fen. Kuy mer di wax sa ayib, buy bég di wax lu la saf loo xam ne li gëmu ko. Kuy bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam, moo tax defal la nga man yow loo mënul bàyyi. Sëriñ Bay Jaxate ne na li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yeneen yàlla na nu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogu bokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yàpp ku la man, ak jëw nit ak beru ko, ak leb te doo xam a fay, ak fecci wóllëre ak woyaani seex ak ku am aslëf nga dem gane ko, ak xër ci àdduna ak sàggan ci laaxira nag, ak fàtte Yàlla mu rëy mi mat di fàttali ko. Sëriñ Bay Jaxate ne na la tax ña baaxoon a baaxit mat na fukki yëf ak juróoma kus lëf xarit ndax Yàlla sédd na ko. Way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit ak rek Yàlla ak xam Yàlla ak bàyyi ko. Muñ ak rafet njort ak tabe ak fay bor balaa fay jot ak sàmm wóllëre ak nax nit ba xeetli ko.
Ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak yittewoo ndigal ak farloo ko feddali. Ku mënta def am njariñ. Koo xam ne lott na it te fab mbiram joxe, aw ŋàññam rot ñu dimbale ko. Fab sa mbir joxe nag mooy li nu Yàlla baaxe nun. Am kilifa gu mat kilifa nga fab sa mbir jox ko te bañ a déng-déng, bañ a déglu fi. Xam nga joxe sa mbir ak defal sa bopp, sëriñ bi boo masaan ñëw, ki la jox boppam ak ki ñëw laaj la nu ñuy bayee dañoo bokkut. Xam nga nit bu ñëwee na damaa bëgg a bay, laaj la ni muy bayee, da nga naan ko da ngay wut aw jiw, wut ab tool, ruuj ko, di bay. Bu Yàlla dogalee mu taw te woppoo si bur woo Yàlla taw naw ma nag mën ngaa am dugub. Bu fekkee da ngaa ñëw nag lam yor nga doyloo ko nag, ne ko man de sàq mii nga yor damaa bëgg a toog nga dundal ma nag, moom am na lu mu dundal. Sëñ Bay Jaxate nee na kay ruuja kay bay bu dee toppandoo ko farmaan ko dof ay biram yàqu yëpp. Ne sëñ Bàmba ku def tey lu dul jox la boppam bu wér te bañ laa defu nawle day alkukat. Dangaa dox fa bër yëpp dox nag te dox fa kenn mus la dox, am nga jaajëf ju mat. Léegi nag ñu ñëw ci sëriñ bi nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee, ndaxte dafa bokk ci ndigalul suñu borom yi. Dug damu wa amma bi nihmati rabbika fa addis la suñu borom wax. Xéewal yi la suñu borom defal dañ ko war di waxtaane. Sëñ Bàmba nag mooy xéewal gën a rëy ci Yàlla sàkk. Te nun lañu ko jagleel. Sëñ Bay Jaxate nee na nañ jéem a sant gërëm buurub aras ki nu jox xéewal yu toll ne suufam si nu gis ne xasar. Moo jàpp gëm jox nu fab yónneen ba jagle nu fab sëriñ bi yekkal nu yekkam beeka neex ak a ñor. Fu nekk teg na fa yekku mbég bu ñëpp di bég ba noppi jàppal nu boppam ñëpp ñeenu ba mer. Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi nun ñii ko séddoo nun la Yàlla faral. Yónneen ba ak saaba yëpp ak bëree nun la nu far. Noo jël ab jël bépp jël jël nu ngir nun mbër ma yor asamaan ak suufa yor sunu mbir. Ku baax a yor sunu mbir. Moo nuy musal ci lu bon, moo nuy mayit wépp yiw, réccoo ki cant nu war. Ñoo ëpp ndam gaaya daan bàkkoo ko lagg ko tëb ci biiri géew ko songantee ko sóobu ci lor. Ñoo jël ndamul gaaya ub, ñoo jël ndamul ñi ñu ub, ñoo ëpp nit ñëpp muur ak ndam ku baax a nu yor. Sëriñ Bay Jaxate nag ku baax a tax gisunuy kër kër te gis njariñal kër kër, gërëm koo nu war ak sax ci jaamu gu wér. Ku baax a tax ñàkkuñu xam-xam te am njariñal xam-xam bu wér kaare nun ñoo am lu gën ami dër. Ñoo làmb daj Bàmba daj yónneen ba làmbati daj buurub aras bënn géeju barke feesali xur. Kilifa googu nag ñu am Sëriñ Bay Jaxate tegtale ne ko tegtalewaat ko ndaxte waxkat yi bëri na. Ku nekk ngi wax. Waaye li ngay yëg te muy dëgg, ndax boo fekkee ne da ngaa jàpp ci lu dul dëgg wala loo xam ne xam nga ko ba noppi ci du dëgg, dadul sam xel dadul dal, sab xol du sedd. Il faut nga nekk ci dëgg gu wér céng céng. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Bàmba loo xam ne daanaa ko sàkkoo koy dagaa naka wut. Lu dul sa jëmm ji loolee maa ngi koy tuubu. Lu dul sa jëmm ji loolam ndog la rek mu wér. Te bëgg lëf lu la moy ak moy la naa tuubi. Ab lar bu bëggee lu dul sangam ba ak ndigalam ak moy la bëgg, ku bëggu mooy na far tuubi. Sëriñ Bay Jaxate ne tey maa ngi tuubi te sàkkoo mel na sedd sa xol. Fasoo na maa tàmbulik sellal akuk tuubi. Mboolem li wéy fare naa ko tuuba kuk rafetal. Fasoo na maa saxalit sa topp kuk tuubi. Yaa set weles musulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla man mii taq bay tuubi. Defoo lu bon musulaa def benn bis lu warul. Te waa judul yow defoon mës lëf lu muy tuubi. Kenn mësula jox Yàlla àqam benn bis ndara yow. Giñ naa ne giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi. Yaa xëy na domm ngirum yónneen ba tey wéyee wéy ba yegg rëkk nga delluy indi kuy tuubi. Moo tax ku wuuteeti ak yow kooka am ci liiw. Mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. Noo ngi ci say loxo yow, noo ngi ci say loxo mel nay gumba yóbbu nu yow. Ban yegg yegg nga dellu yóbbu kuy tuubi. Mboolem sunuy bir a ngi jàppal ba aljana yow di yor ak ay yéwénal nuy sant kay tuubi. Sëñ Bay Jaxate ne sëñ Bàmba rékkil nu àddina mi fawit ci xol yi bu wér ba kenn du xëy yitte wootis lëf lu dul tuubi. Sëriñ Bay Jaxate ne na àdduna mi tekkiwul lëf waande nag li waral mboolem ñi gën di ci soxla lëf ak ay tuubi. Sëriñ Bay Jaxate ne kuy rooti ndox rekk lay wut waande day wuti goj wut baagamit door a jóg jëm teen ak ay tuubi. Ku sàkku ndab sàkku baaga goj ba am te jógul daw rooti moo bëgg dunyaa ji na fëx tuubi. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy wut alal ngir fasoo koo toppe nag ba kanam Yàllaa ngi gis la mu fas ay mooyoo tuubi. Ngir Yàlla kenn mënu koo nëbboo ko réer a ko wor. Lii tax ku yeewu di fas aw yiw ak ay tuubi. Ku nekk Yàllaa ngi gis nag pas-pasam ba mu fas, ku fas lu bon na ko feccee jooy ak tuubi. Sëriñ Bay Jaxate nee na lay dëgg nit ku amug wér sant daa la ko war. Ngir nit bu woppee du tal lëf gaa ñi nan tuubi. Sëriñ Bay Jaxate nee na ku làq ngëm làq ak wér am na lépp la gën te.
Te kat deseetul lu dul ak cant ku tuubi. Te donte àdduna jëppit yaa ko yor te wéroo, nga fab ko lépp wuteeg wér, kon na ñuy tuubi. Te ndaw su fi soli yéreem it ba wopp bis nga gis mu summi ko jënd ak wér, na ñuy tuubi. Sëriñ Bay Jaxate nee na góor ak jigéen a fi yam, kenn soxlawul ndare wér, moo tax ku am wér na farluy sant kay tuubi. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate dafa ne Sëriñ Tuubaa banaa lépp, maa ngi fi sab ëtt yow. Faxas naa lu dul yow, falang naa ko it. Faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falang naa ko it cee ba dootul ñëwit. Fabal nag sa bopp ak sa mbir def ci man, te def ma murit dëgg buy sab xarit. Danaa wax ci yow lëf lu tax ñépp xam ne sam kem amul sowu ak penku yi. Ba ngay jàpp xaalis di dëddoo ko bañ akay sànni ci dex nga raw képp nit. Ba ngay wéet akay muñ akay dunde ñax fa yéefaree boobee nga fu ñépp not. Ba ngay jàng kay bind ñuy fooka moy fi sag wet nga sut Mbàkke mboolem ñu sut. Ba ngay jaamu Yàllaa kaway Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét. Ku am say mébét nag foofu am njàngat mu réy fi. Sëriñ bi dafa am la mu bëggoon ba noppi, ku am say mébét. Kon moom lu mu dimbalee moo ci des, amul lu muy xaar ci kenn. Ba ngay jaamu Yàllaa kaway Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét. Mébétam yooyu nag am gi mu ko am bis bu set boo amee bëti xel ak bëti xol di xalaat di xool, da nga xam ne ay biram yéwén na. Ndax menn mbiram muy ñëw ñu ne kenn fi manqué moo tax mbir ma doxut, amagut te du am. Ba ngay jàng kay bind ñuy fooka mooy fi sag wet nga sut Mbàkke mboolem ñu sut. Ba ngay jaamu Yàlla kaway Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét. Sëñ Bay Jaxate nga koy ber ba tey de, ma nga naan Sëriñ Bàmba ca guddi nga woo bër yépp daane ñu xëy di miim. Nga woote ca bëccëg daane ñépp ñu faf ne xiim. Ku lay sóoru day ndaw rekk tey daw lu kenn yarul, asal ku ñu yar loo wax mu def ko te sant moom. Sëriñ Bay Jaxate nee na ku not bépp noon ak bépp soppe ba tëj këram di jaamu boromam ëpp naa jéem a def moroom. Dangaa bëri ab xam-xam, rëyum xel te dëru fit, rëyub juddu nangoo suufe, gëm Yàlla yaa nu tiim. Waliyu nga, ab muñkat nga, ab tab nga, yaa jafeñ, ku tedd nga, yaa tee ñiy bérëx ñépp bokk giim. Wutal nga nu taalu cant boo xam ne dootu fay. Xatal nga sunuy bañ yépp, def nga nu it ne doom. Te rëcc nga cant ak mbég ca bañ ya dugal ci nun. Dangaa ràcc sef jébbal nu yët nu ndawal di siim. Dangaa ràcc sef yët nu ndawal di siim. Dangaa xëy ne foqet lépp jox nu ku nekk gis. Sunuy xol ne dell ak mbég ñu yéemu ba faf ne xiim. Ci taalibe la ñuy dellu, ndax taali li ma leen waxoon ci ndigal nga xam ne mooy jiitu jëf topp ci, jëf ngërëm topp ci, te ngërëm ku ko am am nga lépp, ku ko ñàkk amoo dara. Moo tax toujours ñuy insisté wu ci ndigal. Déggal ndigal. Boo ko déggee dem. Sëriñ bi nag fépp la fees, fépp la mate. Sëriñ Bay Jaxate daf ne sëriñ bee matub sang moo gën ku ne. Te moo doy tubaab ak wolof ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof. Te doy sëkk góor ak jigéen ak gone. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw. Mbiram fes na nepp jant tey moo fi ne. Ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox. Jëfam jëm na kaw, aw turam dem fu ne. Ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit. Ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu seeroo ku sàggan te bon mel ne man, mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeb a kay dox di xas, mu nëbbug bonam xëpp ko yi wu ne. Ku ñuy dox di suxloo ko soowug bonam balaa jekki kookee rawee kay gëne. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu jàppee ku bokkam ya fab sànni fee, bu delloo fa bokkam ya moo fay tane. Ngëneelam yi ñoo daj Kajoor ak Bawol. Te daj penku, daj sowu, daj wet gu ne. Te Yàlla naw fanam ak sunu fan di wéy, nu far mucc am fan wu sut fan wu ne. Te Yàlla na xolam sedd faw it ci nun, te far sedd seddit ci mbooleem ku ne. Waaye Sëñ Bay Jaxate ngay tegtale nee na ngëneel ak i mbég a ngi ñëw, kenn dootu loru. Na ñépp jóg dal di jëm ci cant nag di xaru. Sëriñ bi dàkku na lor faw ak lu bon du ba du ñëw, far yët nu ak mucc ak jàmm ak murid yu yaru. Moo xotti xàll wa jëm firdaw si teg nu ca kaw. Yóbbal nu yóbbal bu dootul jeex, du wor du waru. Ak dex la guy wéy, lu nit bon bon te jox ko mbiram day dal di gën képp nit kii daal a ëpp a beru. Sëriñ Bay Jaxate ne na koo xam ne boole nga say biir jox ko aw ndigalam, mu def la faw ku ñuy ñee may la ak defaru. Defar na koo gis te wubbil ñëpp buntu njariñ, ku nekk far jaglu moo tee ñëpp xëy asaru. Sunub sëriñ moo nu fàggul ndimbalam lu rafet, bu dul ko nag ndimbalam ñuy soow a koy xataru.
Fàggul nanu doylu faw ak njël lu sax lu ñu doy ak suukar ak warga ak ceeb ak kafe ki gura. Yombal na xaalis te yombal yàpp yombalu nit ngir bëgg nun ñëpp nuy aw ngir ma tey fagaru. Sëriñ Bay Jaxate nee na wetam gi jóg na. Sunu wet moo ci des nanu jóg. Te fab sunu wet mu jóg kon lépp jag defaru. Sëriñ Bay Jaxate nee na ku lay fexe yenu say. Day fab nga fab jëme kaw. Kon say wa day dal di jóg jëm kaw te kenn du loru. Sëriñ Saliou ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Ndax daje te Sëriñ Tuubaa tax te yow Sëriñ Tuubaa rek ngay dox. Dara boolewuñu raxunu lu dul sëriñ bi. Kon yàlla na yegg ak jàmm rek fépp gën ci daje Sëriñ Tuubaa. Lii sant naa ci lool ku ko dégg tamit te yàlla def nga def ko yow ndax Sëriñ Bay Jaxate dafa ñaanoon Sëriñ Tuubaa ne ko bépp jullit def ma mbég ci xolam te dàkkul ma naafiq ku bi yéefarit. Ab yéefar mooy ko duggul ci lislaam, ab naafiq mooy ko ci dugg ba noppi kaw ga bokkut ak biir ga. Ñooñu nag Sëñ Bay Jaxate daf koo dàqlu Sëriñ Tuubaa. Dal ne ko naa mucc man ci lu dul yow Bàmba ak sa ngërëm. Lu dul yow ak sa ngërëm faaw it na mucc ci man. Buy waxal boppam wala mbokkam nag ñëpp lay waxaale. Ñi bokk pas-pas ñëpp lay ba. Naa mucc man ci lu dul yow Bàmba ak sa ngërëm, lu dul yow ak sa ngërëm faaw it na mucc ci man. Sama xol ak sama làmmiñ ak samay cëra ngi ma boole jébbal la nag tey jéem a def la ma man. Naa gudd fan baaxi jëf barkeeli fan amul yiw te mucc faw ci méppum ndog te sax ca la gën. Lu dul yow ak loo gërëm loolee na mucc ci man, ma mucc faw ci moom it ak ci lépp lu bon. Dàkkul ma lépp lu bon, dàkkul ma képp ku bon, dàkkul ma it gépp bon, xàjjal ma nekk fu bon. Saa dund gépp na far diw yiwu lenn raxul, sellal ma sellal samay jëf, may ma mbir mu yéwén te naa la sopp cofeelu jàmm it gu rafet te gëm la gëm gu rafet, màggal la def la la gën. Dàkkul ma càggante, may mag farlu yee sama xol, sol mag cawarte ma tàggooku ngone ki xaran te dolli saa xel mi ak saa yitte yokk ma ngëm te may nu cant gu dootul deñ te tàmbuli ren. Ni sëñ Bàmba guddal nu teg nu ca kaw ñépp it ba kuy defi nun lu am amu kowe mel ne ñax gu nekk fi ron. Fenkal ci nun faw def nu jant Mbàkke bu dul so mukk tey leer akay dàqu lëndëm ak i fen. Mboolem ñi lay sopp seeni aajo boole ko faj te jàpp seeni xol ak sab xol seral ko ci man. Murit bi daal li ko sëñ Mbay Jaxate digal mooy dégg ndigal. Moo tax mu ne murit bi yow jeexalal sa dund far ci ndigal. Sa noogu ñëw mbaa mu wéy nay ñëw di wéy ci ndigal. Jàppal ci yàlla te def toppam nga ab xarit ak baay ak ndey ak soxna ak doom it te def ko alal. Te def ko ab goro. Def ko fas te def ko sa kër. Te def ko mag def ko rakk ak mbokk def ko sa njël. Te def ko wéttalu xol ak àndandoo ki sër ak ndox ak ñam ak lal bu nooy ak ngën ji dal te sol. Sëriñ Bay Jaxate nee loo mën di ànd lu dul ak topp yi dana dem nga dem te dootu la gis dootoo ko seeru asal. Jullil ca yónneen ba mbaa ngay sikkaroo ko xalam aw yiw fi sab xol te bul neenal sa waxtu jëfal. Loo mën defal, loo mënul jéemal te yéene ko yow. Kay jéemu yiw ak a yéene yiw mbiram bonagul. Sa cër yi nay jëf te saw làmmiñ di wax wax yiw njege munoo wax ak ay jëf aw yiw it xalamal. Sëriñ Bay Jaxate nee na loo jëf ci aw yiw lu sew sew ak payam dana ñëw te pay ga waxtu wu dikkee sedd guyu sa xol. Sëriñ Bay Jaxate nee na la mbay di tiis ak a sonlee kay la jël ña ko def bu lëf desul ndara tibb ak seex ñu sant la asal. Bu lëf desul ndara ñuy wax naan ku daan jëfu yiw na tàbbi aljanna koo gis ngéeju woon a jubal. Yow yàlla may nu ci barke Bàmba mii nga jubal jub ak wérug yaram ak gudd fan ak rafetal. Te may nu mujj gu rafet nag may ko bépp murit ak bépp jullit te may nu way ci topp ndigal. Topp ndigal ci la yëf yi nekk. Yàlla na nu ci sama borom dimbale ci barke Sëñ Tuubaa. La dee fi musuloo ko daw kuy aw ndigal du ko gis. Yàlla nan sori mooy ndigal tey aw ndigal amin.
Allahumma amiin.
Bul jàq mukk ci kuy liiwoo ko tëb ci sa kaw. Ku yàlla faral nga naagub jël doo daanu.
Ndeysaan.
Koo xam ne kii ci ndigal lay wéy ku xëy ne ko hës am gàcce boole mer ak rus teg ca nag daanu. Kuy aw ndigal ku ko songit daanu jël bu rëy awal ndigal. Ku ko aw doo damm doo daanu. Sëñ Saliou daal murit bu weex.
Waaw.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax murit bu weex. Waaye sëñ bi moo daj lépp rek.
Waaw.
Am na ci loo xam ne ndax sañe sa gu ko wax. Ndax xajagut ci ndab yi.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bay lépp.
Waaw.
Foofu tënk la. Am na yoo xam ne boo ko waxee gars yi duñ ko mën a dégg. Ndax ndab lu ca xajut munu caa dem.
Ndeysaan.
Il faut dañuy dem ba ndab li nga gis li ci xaj rek. Ñu doog ki waaye sëriñ bi moom loo ci man na sell rek. Li suñu Cheikh Mbacke waxoon daal ci sellal ndax loo xam ne si bi ñuy liggéey jumaa ji wax nañ dafa am jëmm joo xam ne bu ñu yenoon lu ñu yenu ci lu nit yenu rek mu yenu ñaar.
Def ko ba ca ngoon mu dem daal di tooy, daal di wàcc liggéey. Ñëwaat fekk sëñ Cheikh Mbacke fi mu nekk. Te ko jëmm jàmbaar ji fi ñëwoon démb lañ doon tegal, nga xam ne luñ fab benn ñaar la cay fab de. Dafa tooyoon ba wàcc na liggéey. Sëñ bi ne dënn ba mu yàgg noonu sëñ Saliou daan def, da daan bindi door a wax. Sëñ Cheikh ne liggéey boo xam ne boo ca manqué doo ca feeñ.
La ilaaha illallaah.
Boo ca nekkee da ngay def loo mënta sellal ko.
Subhanallah. Ca Yàlla.
Yàlla nu Yàlla dollee suturaal, dimbali nu baax a baax.
Amiin, amiin.
Bàmba ji moom, sëñ bi dafa wax ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii. Am naa xam-xam bu sikk nekkul ne sama borom nekkal na ma. Te suñu borom tëlewul dara. Te du fi jóg, du gëmment, du nelaw. Kooku kum nekkal, ku bokk ci sa mbir rek moo la ca boole. Kon lu ñu wax alhamdulilah doyul. Yàlla nañ ko fekkewaat te gën koo jekk ci barke Sëñ Tuubaa. Murid bu beex loo bëgg a wax.
Amiin, amiin. Baye Khadim, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay rek. Di la santati. Ndax moom waxtaane loolu rek lu si ñor la.
Dëgg la.
Ndax dama bëgg a xam kuy sëñ Khadim Diaw ak lu ci jublu ci waxtaane sëñ Mbay Jaxate ak diggante bi sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jambe mooy sëñ Moussa Ka. Xam nga ñaari baax ñi ngi noonu.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee, booy dem ci sëñ Modou Moustapha ak xilifa yëpp ba sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Bu ñu wax mbooloo, wolof la ñuy wax.
Dëgg la.
Waxuñu benn lu dul lu wolof. Ndax maa ngi soññi ndax ñun bu ñu intégré, comme genre man ma ñëw ma intégré rek, il faut ma dëgg.
Dëgg la.
Wolof bi mag ñi.
Dëgg la.
Waaw, surtout moom boo bëgg xam ci sëriñ bi dëgg li nga wax yow te doo reeru, il faut nga dem ci sëriñ Mbay Jaxate au sëriñ Moussa Ka.
Dëgg la.
Loolu boo ci jaar ci ñoom nda koy déglu rek, dangay xam moom da lay wax sëriñ bi kan la.
Macha Allah.
Waaw, ak sëriñ bi lu fi bëgg. Léegi ginnaaw loolu, da nga ñëw leeral fu ñuy denc sëriñ Mbay Jaxate.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nga lépp la ci da ci baaxale loolu rek. Ak tay moom ñu ngi sant bu baax di jaajëfati rek moom sëriñ Abdou Fata mooy sëriñ Fallou Lo. Comme moom mooy di sa wasila rek, di sa mbokku tali, di sa magu tali bi rek, ndax ñun ñëpp ay tali bi la rek.
Macha Allah, macha Allah, waaw, dëgg la.
Bisimilah.
Comme li nga wax, Xaadim Jaw moom as ndonga la. Su Yàlla sant Yàlla lool, ndax ci sëriñ bi la ko Yàlla boole. Dégg naa ñu wax ni sëñ Mat Jaw Paxa mooy sama maam. Kooku ci wàllu taalibe, ñu taalibe xam nañ ko. Bu ko defee nag, waaye sëriñ Mbay Jaxate dama ko sóobu ci jamono boo xam ne yëg naa ci loo xam ne damaa am yéene taalibe yëpp ma sañoon ñu yëg ko, ndax dafa lay dimbale. Wayam day nekk àndandoo, xam naa ne day gudd sax, waaye damaa am bis waxtaane naa ko doomam ji mujj ci dëkk ci àdduna, muy Sëriñ Moustapha Jaxate. Moom laa fi fekk. Soobu naa nag sëñ Mbay Jaxate lu yàgg, te xaw ma damaa defoon sax amatul ay mbokk ci dëkk bi. Ba yàgg bis ma ànd ak maam Morum sëñ Muntala ca Italie. Léegi bi ñu fi waxtaanee bande yi, bi mu ñëwee Sénégal, soxna Yëmmu Mbàkke mii yaay sëñ Seexuna moom sëriñ Fàllilu gis ko, ndekete moom sëñ Mbay Jaxate moo ko jur. Bi ma ñëwee sëñ Seexuna, ma dem kër ga, ba ma àggee rek soxna si gis ma daal ne: "Waaw, yow xanaa yaa doon waxtaan ci kii?" Ma ne ko waaw. Ma ne ko man de maa sëñ Mbay Jaxate moom day sama soppe bu baax a baax a baax. Yàgg naa ci daal. Mu ne ma man mooy sama wayjur. Damaa xaw a tuuti ma kii daal daanu foofu. Mu ne ma ne ko ah, mu ne mooy sama wayjur. Ma ne kon yow doomam? Mu ne waaw. Mu ne ma ne ko yow rek yaa fi? Mu ne am na doom ju góor ju fi nekk, sëñ Moussa ak soxna Jaxate. Moom sëñ Mbàkke soxna loo ko yoroon. Ak ku ñu wax soxna Sooda Jaxate wa tamit moo xam ne ko ne muy sëñ Bassirou Fall alxuraan yoroon. Nga xam ne keroog damaa bàyyi sama activité yëpp, damaa def directement dem Xuru Mbàkke. Gisee ak moom, waxtaan ak moom. Ci biir njariñ yi nga xam ne am naa ko ci saayir si rek. Man Italie am naa fa jour boo xam ne si jouru dimanche la, xam nga féere duñ liggéey. Léegi ma jóge Torino jëm benn dëkk, xaw ma Bella. Train bi nga train bien, train bi nga xam ne mooy yóbbu élèves yi. Ci dimanche ji dafa vide. Train bi dafa toll ne, waaye dafa toll ne salle bi. Li ma lay wax ci li ma jariñoo ci moom laa lay wax, xam naa ne tënk parce que dañoo bëgg a jariñu rek.
Dëgg la.
Bi ma toogee noonu, Am benn barbone gaa yoo nga xam dañuy kii ba seen sikkim yi lakk.
Barbone moom ñoo ñëw.
Dafa yéeg, bi mu yéegee ba ci marchepied bi fi la wàcce cigarette bi, sànni ko, yéeg ñëw. Banc yi bëri lool, mu ñëw à fianco me ñëw ba sama ba toog ak man comme ça.
Macha Allah, waaw.
Mi ngi xasaw cigarette def lépp, waaye ma bëgg a dem. Mel na sëñ Mbay Jaxate daf maa wax ne ma foo gis ku bon nee ko yàlla nan boo yàlla boole yërëm. Xamal ni nit amewul boppam ndek kon mu jubal.
Ndeysaan.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu bon taxul kenn jóg.
Ca Yàlla.
Kuy dox di def lu bon, seytaane mbër ma da koo man waaye jubluwu ko. Gis nga bayit yooyu bi ma ñëwalee ak mu teg ci ne bàyyil yab nit ak dox di xeeb ay mbiram, amaanaa nga yab ko motoo ko murit. Ma rikkile waat toog rek waxtaan ak moom, may ko aajo.
Ndeysaan.
Mu toog. Te wago wi ba banc yi bëri na yu liibar, mais dafa ñëw ci sama wet. Ndekete man bi ma duggee train bi, bi may génne sama bagage, sama poche, ci la sama passeport wadde ak sama séjour ak sama document yi ma yor yëpp mi ngi ci suuf.
Ndeysaan.
Te yëguma. Gis nga bi ma demee ba ne ko amigo ciao, maa ngi dem. Bi ma wàccee ci suuf, sama saak bi ma yor may réglé waat kii pour ma mën koo gàddu. Ci la ma fa gën ma amigo questa roba tua.
Ndeysaan.
Ma xam ne kii Yàlla moo ko andi pour que bagage yi wadd, su ma ko ñàkkee woon teggin wala ñëwut, kon xam nga kon dama ko nettali sëñ Moussa, dafa jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bayitu Sëriñ Mbay Jaxate dafay ànd ak yow, nga bëgg a def dara mu ne la defal, nga bëgg a bàyyi dara mu ne la bàyyi. Te lépp ci sëñ Bàmba la jóge. Nee na Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew. Saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul. Parce que mag ñi dañ daan wax ne boo bëggee dégg dëgg gu lay jariñ àdduna ak àllaaxira, na ngay déglu ku am ab reer te dañ ak réer.
Ndeysaan.
Li sànq boroom alal yu bëree bëree bëri fi mu ne, ñi leen di gën a jege ñaar dañ dul amub reer wala duñ dañ ak réer. Parce que boo dañutug réer doo rus a wax lu dul dëgg. Soo amutub reer tam doo mën a ñàkk wax lu dëgg. Booy wax da ngay xool kanamu waa ji, bu fekkee kanam bi mi ngi neex ci li nga koy wax nga continuer. Bu fii sëñ Malick Basin si moo waxoon loolu. Boroom alal, boroom xam-xam wala boroom doole wala boroom mbooloo, li ko gën, li ci gën ci moom am ku ko jege koo xam ne si kii du day dañ ak réer ba noppi te am ab reer. Ndax mooy tax du topp naa ko, man nga ko, sañ nga ko defal, du dara lu ci. Loolu mooy sànk ñu bëree bëri. Moo tax moom nag mu ne Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew. Saa wax yi duy fen, man xam naa ne fen daganul. Koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi la may wax ndax mu làq ngërëm. Dal di wax ne ku bëgg lu dul Yàlla ak raw lu bon na def yii bayit ci xolam ak jibaam.
Macha Allah.
Àndandoo la. Mag ñi fonkoon nañ ko lool. Fu mbir mi mas a lëje, fu mu fukki murit nekk rek soxla nañ fa sëñ Bay Jaxate. Fii la fekk Cheikh Moustapha al Karim ci Tindoodi. Dongo yi wër ko. Mu yendu fa di gis dongo yi ba ma xënte di booxante di njëkkante bunt yi di gën a xejjante ba ca ngoon mu ne Cheikh Moustapha al Karim ma waxtaan ak dongo yi.
Ca Yàlla.
Ñun ñi nekk fii ñëpp na kenn ku nekk bokk ci waa Tindoodi ji. Sëriñ Bay Jaxate ne ma defal gaa yi Tindoodi yi bayit yu rafet ndax seeni xol sedd, seeni itte yëkkatiku. Ittee di koomu murit. Mboolem murit bu ko am, sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Wut leen itte yu rëy, sàkkuy ngërëm, fexe ndam te sopp seenub sëriñ, toppi waxam te jako. Dab leen a dab ngërëmam tey sàkku faw yu mbégam, te lépp lëf lu mu bañ daw leen a daw sori ko. Mat na sëriñ yéen itam mat leen i taalibe nag te yeesalu tuuba ku njébbal ak ku bàyyi ko. Jëm leen a jëm ca kanam. Mboolem lu dee fi mébét ci jëm kanam la ko dee faa làqe sikkuma ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na kem lu murit jëm kanam gën faa jegeb sëriñam, gën faa def xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Waaye sëriñ Bay Jaxate nee na jegeb sëriñ bokkul ak fu xoole gis la fa kat. Ngay xool a kay déglu waxtaanam te sant la ko. Jegeb sëriñ moo di yow mi toppatoo ndigalam te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam, ne ci xolam ab sëriñ kay mooy ndigal safu ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na yow donte yaa nga ca Manding tey jëfey ndigalam, yëgal ne yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te donte yaa ngi fi poojam tey mooy it ndigalam, seenub diggante fu sut ndar lii ko bon moyu ko. Tey gaa yi tindoo di seenub dénk mat na mi ngi nun ñëpp, Yàlla na sunuy biir jub te yëkkati ko. Keroog la gaa ñi bàyyi booxante, keroog la bàyyi gaa yi bàyyi jëkkante. Ci jamonoy Sëriñ Basiiru Mbàkke wax nañ ne dafa am daayira bu siyaare si.
Biñ jébbalee ba noppi, njiitul daayira bi ne Sëriñ Basiiru, am na aw rab woo xam ne du nàmpal doom ji, day dem lekk ba regg, ñëw xool doom ji, doom ji regg. Wax nañ ne Sëriñ Basiiru dafa sóonu woon bi ko waaj waxee loolu, waaye dafa jóg diju ne ko nu muy def nga ne. Mu ne ko aw rab la woo xam ne day dem lekk ba regg, ñëw xool doom ji, doom ji regg. Sëriñ Basiiru ne ko bu ko xoolut nag. Waa ji ga xamut lu muy wax. Mu ne ko sëriñ bi ëpp na loolu. Ab taalibe day defar pas-pasam. Ba bu xiifee, bu xelam demee ci sëriñ bi mu regg, bu xelum sëñ bi demee ci moom mu regg, ndax gise yombul te daa saxu. Dégg ngeen wax bi? Gise yombul te daa saxu.
Ndeysaan.
Fi mu ne am na ñoo xam ne bala ñoo mën a ñaan dañuy dem ca barabu sëñ bi sukk. Am na ci gaa yoo xam ne nee nañ koo xam ne sa pas-pas foofu la yem, doo gis dara. Bon sëñ bala ma ko ñaan damay jaaxaan sama ko lal reer ba rek barke Cheikh Bamba.
Ndeysaan.
Gëm naa ne mën naa ñëw. Dafa am genn góor gu doon mocc aski ñu ne ko nañ muri sër bi, mu ne ñaan gi kay bu mënta bëtt morso bi du mën a am. Ñu dégg wax bi de, li ma wax maa ngi dugg ci sax yoo xam ne amul solo, ndax sama part sama yëfi bopp la. Ci liy jariñ ñëpp daal, ginnaaw lépp day wër fépp. Nan fexe ba fàttaliku Yàlla. Lépp loo gën a fàttaliku suñu Borom subhaanahu wa taala, mbir yi di gën a woyof, di gën a yéwén. Seytaane bala mu laa mën a dugal ci jikko yu bon yi nga xam ne mooy sonal nit, xër ci àdduna, sàggan ci àllaaxira, yàkkamti, ñaaw njortu, xeeb say moroom, naw sa bopp, yooyu yëpp daf lay fàtteloo màggug Yàlla gi ak sañ-sañ ba noppi. Waaye yow del fexee dang sa bopp ci sañ-sañu suñu Borom bi, xam ne fii nga agsi coobare Yàlla moo la fi indi. Te am na ñu fi bëggoon a agsi te agsi wuñ fi. Loolu di avantage boo xam ne am nga ko, waaye seytaane daf la koy fàtteloo. Ndax fii ne am na ñoo xam ne mënuñoo dox, ñii mënuñoo gis, ñii mënuñoo wax, ñii dañ leen di joxoñ, ñii ngi ci hôpital, boo fa demee day fees del. Fii ne boo demee marché day fees del. Boo demoon bàq ya tey da ngay defee ni sang ak suul képp di liggéey.
Ñii mi ngi ci kaaso yi.
Te nun ñi ngi fii, Yàllaa ngi fii, waaye nag nan bàyyi xel ci ne loolu dana ñëw. Suñ bay jax day wax ne li ñëw te xam ne dafay wéy, def ko yow ne la wéy. Li dikkulit te xaloo ñëw, def ko yow ne li ñëw. Àdduna loo ci gisit day wéy ne lëf du ci sax. Moo tax lu baax ak lu baaxut lépp sàmm ca ngor. Ngor ak jom nag mooy maye xel mu dal ak xol bu sedd. Pexe ci sëriñ bi, pexe du ci dalal xel, du ci seralub xol. Pas-pas a ciy dalal xel, moo ciy seral ab xol. Ndax pas-pas moom sëriñ bi dara du ko ci ump te da koy xam. Sëriñ bi laa def ne pexe ki nga ci mën a jëriñoon mooy ki nga xam ne xamagula, xamagut ku la xam. Te sëriñ bi moom xam nga dara ump ko. Kon ba nga nee bëri rek moom la écarté wu, moom bokkatut. Ngay dem ci ñi nga xam ne nag xamaguñ la, xamaguñ ku la xam, nga di leen ci mën a nax. Sëriñ bi pas-pas lañ ci demee, Yàlla nu ci Yàlla dimbale ci daraje Sëriñ Tuubaa. Xam naa li ñu yéene woon lépp du ci xaj, waaye daje gi, waaw, bisimilah.
Léegi Waaw, diggante gi Sëriñ Mbay Jembe mooy Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu ak Sëriñ Mbay Jaxate.
li nga ma laajoon ko kon. Waaw, kooku ni nga koy déggee, ci ni ma ko jàngate, ci man sama xalaati bopp rek logiquement.
Bisimilah.
Sëriñ Touba, ni nga koy déggee mooy masalan tey néeg bi fii ñu nekk ci saal bi rek, mën naa ko fee xaw a misaal tuuti, ñu xaw a dégg sëriñ bi. Gis nga lampe bi, gis nga éclair bi muy def. Gis nga climatiseur bi ni muy serale. Télévision bu ñu ko taaloon mu wan ñu adduna bi. Yaa ngi dégg? Mën nañ fee teg benn frigidaire muy seral. Dégg nga? Mën nañ fee teg fer wuy paase. Kenn ku ci nekk boo càmbaree la muy def, ay activité am na mu ko capable, boo ko dugalee jàngatu da nga naan kii rek moo fi nekk.
Ndeysaan.
Waaye nag sëriñ bi mooy courant bi. Ku róoful doo tàkk te bu fayee, bu coupé ñëpp dañ koy xam.
Leer nañ.
Foofu nga koy déggee ba xëccoo beeg njëkkante bi du am, xam ne sëñ Bamba mooy courant bi. Bu courant ñëwul lépp day coupé. Te ku roppi da ngay fay. Loolu mooy wuute gi fi ne. Sëñ Moussa Ka, boo bëggee dégg, xam nga kenn ku ci nekk ak say wax da ngay déglu. Xam nga sëñ Moussa Ka, sëñ Tuubaa du lu ñuy kii, sama xalaat rek laa ciy wax, ndaxte Sëriñ Mbay Jaxate day wax ne lu am fu muy tàmbulee ka yem la xel mën a jot. Lu àppuwul tàmbuleewul fenn xel jotu ko. Te loo xam ne xamoo fu mu tàmbulee, xamoo fu mu yem, boo naan lii da cee bokk wala lii bokku ci, ak maandu du ko fekkee, ngor du ko fekkee. Kon dañ ciy wax li nga xam ne si rek am nañ ci dégg tuuti rek. Xam nga sëñ Moussa Ka dafa bokk ci ay ci débéem, ci jóom boroomam dafa bokk ci wayam yu siiw yu ràññi ko. Dafa teel a wax fi mu jëm.
Te lu yéeme moom.
Daf ne ma jóg kañ waaja daan way ngën gi yónneen, ba yónneen fal ko muy xutbu boroom. Kooku xam nga kon ki muy wax. Dal ne ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may may. Géwal sañ naa wëreeluy kañ boromam. Kon xam nga li tax mu di koy. Ci nan la koy kañee nag? Mu ne di nettali ay jaloore, di sulli ay ndam.
Di wax xar baax yu tax ñuy xam borom. Kon xam nga kooku fi mu jëm ak ni mu jëm. Sëñ Bay yaatu. Ndax sëñ Bay Jaxate daf koy wax ne ku dul yow bu geewet setee gee tilim, bu geewet jotee sëkk yi gee du jot. Sawet yëpp a set yow, sawet yëpp a jot. Bégal barakallahu sam kenn amul. Nga xam ne day tàmbalee ca kaw ba ci suuf. Sëñ Bay Jaxate ne Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew. Saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul. Koo xam ne nee na murid la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax ji li may wax ndax mu làq ngërëm. Sëñ Bay Jaxate luy maye ngërëm lay wax. Bàmbaa ma yar may ma xam-xam. Léegi nag dalay tegtal yoonu murid fan la murid war a jaar. Ndax murid yetti garabam yii rek la war a suuxat. Day fexe ba rafet njort ci sëriñ bi. Day mën a muñ ci dogalu Yàlla yi. Day sant Yàlla ci li ko Yàlla jox. Muy muñ, doylu, rafet njort.
Ndeysaan.
Loolu boo ko amee àddina du la njatt mukk ci àdduna, te da nga mën a moom sa bopp, da nga liibar. Waaye lu leen loo mën a am te doyluwoo, rafetoo njort, muñoo, sam xel du dal, sab xol du sedd, ndax Yàlla defu ko. Ñett yooyu nag li koy def, dégg ndigal daal boo ko defee, ñu lay digal nga di ko jëf, la nga ca mën nga di ko def, la nga ca mënul nga yéene ko di ko jéem. Ku ko def mën ngaa mucc tey, mën ngaa mucc ëllëg, te sab coono dana wàññi ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Insha allahu taala.
Léegi moom kon moom sëriñ bi nañ koy denc ci Xuru Mbàkke.
Waa sëñ Mbay Jaxate mi ngi ci Xuru Mbàkke.
Ci Xuru Mbàkke, ci ay Mbàkke Mbàkke nekk foofu atu tànki sëriñ bi rek.
Moom ci boppam mook jumaa ji. Jumaa jooju Sëriñ Tuubaa moo ko rëdd ci tànkam.
Waaw, xam naa.
Ndax ci la jógee ba benn yoon la defe naa la génn. Te foofu la ñëw. Jullee na fa tisbaar ak takkusaan. Moo rëdd jàkka ja. Saf na xorom lool ndax ba julli jotee daf ne mbay ana xibla gi.
Ndeysaan.
Suñ mbay topp ci gannaawam ne ko nun de nii lañ daan jëm. Moom moo dem ba taxaw fa mu taxaw. Rëdd fa jàkka joojee nag fa lañ denc sëñ Mbay Jaxate.
Dëgg la rek, mooy dendu am na néeg bi Soxna Jaara.
Waa Soxna Jaara, xam nga Xuru Mbàkke dafa xaw a làqatu te.
Macha Allah, waaw.
Mboolem liggéey bi nga xam ne maam Jaara Buso liggéeyal na ko maam Mor Anta Sali. Mi ngi ko liggéey Xuru Mbàkke. Daanaka Poroxaan, sëriñ bi moom dafa bëgg ñuy sonnal sëriñ bi rek moo tax mu def ko foofu. Man ci lim ci sama njàngat.
Dëgg la rek.
Ndax sëriñ bi du caageenu bagage yi la bëgg, defar bi la, maanaam nit ñi di ñaq te Sëñ Tuubaa tax. Loolu laa defee ne moom daf noo bëgg a liggéey loo daal. Ndax mënoon na koo def fii, waaye damaa fekk fii ci dëkk bi dañoo xëy fii, sëñ Fallou dafa jëmbatlu niimaa yi. Ñu xëy ci xëy mu tàng jër dem jëmbat dëkk bi lépp ay niimaa. Ñu dem ba yàgg sëñ Abdou Lahad xëy daaj lu niimaa yi. Gaa yi xëyaat ci xëy mu tàng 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 ci dindi niimaa yi. Fii boo fàttalikoo rek barki de moo njaay, xam nga defoon nañ ay tunnel ci jumaa ji nga xam ne booy dugg rek da ngay dafay def benn taar tunnel nii. Nga xam ne nit ñi dañ daan fab saakoy ciment yi dañ koy dagg noonu rek di ci sotti ak feer bi. Ah, loolu sëñ Saliou ko def loolu. Alaaji Baara xëy ñu maanaam bañ koy defar ba xam nga dëkk bépp riir. Alaaji Baara xëyaat ñu daaneelaat ko. Balewaat ko am set. Fi ngay déggee mooy kon ñaqal sëriñ bi, maanaam ñaq wu génn te sëñ bi tax. Wala yitte joo xam ne sa jot goo jox sëñ bi, loolu la ci sëñ Tuubaa jublu, loolu la ci sëñ bi jublu. Nga xam ne ba àdduna tukki ndigal li rek moom la ñuy déglu. Xam nga xel koom sëñ bi daf ko daan woote bu demee day wax ne moom leer na ko ne li nga xam ne moom la nit ñi fare bu ñuy wuy si, tool bi mënu koo ñor. Waaye jóg gi ngir sëñ Tuubaa gi rek la ci sàkku.
Ndeysaan.
Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbali rek ñu sax ci ndigal daal te way ci daraja sëñ Tuubaa. Sant nan bu baax a baax. Kon rajo bi.
Xëy na li fi des rek mooy téléspectateur ak ñitti Touba. Xam nga am na saa Touba. Waaye dana am ñitu Touba. Ndax ñitu Touba moom fu mën a doon ci àdduna, ñitu Touba la mën a doon.
Ñitu Touba, waaw.
Waaw, ndax kuy jëf ndigal la ci sëriñ bi rek. Waaw, ki bëgg sëriñ bi rek di koy woone, di koy intégré, di koy dundal fu mën a doon ci àdduna. Bokkul ak sa Touba, ndax am na ñuy jógee ci àllu bukki dëkk si ci dëkk bi Bu sel bi, waaye seen jikko la ñuy doxal.
Dëgg la.
Te loolu ay réeru lañu def ci ñoom. Ñoo sonal seen bopp rek. Waaye ñitu Touba fu mën a doon ci àdduna, surtout ba mu mën a nekk ci Touba, kooku moo jege yi jege. Am na ñitu Touba day nekk Touba Italie wala Touba Amérique wala Touba Japon, waaye kooku moom day sori te jege.
Dëgg la.
Kon Nañuy xam ne ñu la ñuy yore ak la ñuy bëgg sëriñ bi rek ak la ñu koy war a wone sëriñ bi rek ak doxal ci suñu tali bi rek te bañ a réeru. Waaye waxtaan li nga def yow ku baax bi mooy macha Allah tabaarakallaahu, ndax li nga jaar ci sëñ Mbaye Jaxate, am na ñu bari nañ ci jàng, nañ ci gëstu bu baax a baax a baax. Loolu ak dimbale la, loolu ak dimbale rek. Kon murid yi foo ñu mën a nekk di seetaan bi mooy vidéo bi. Ah, ni maa ci njëkk wax, yéen koy ñaanal ko rek mu gudd fan te wiir. Waaw, ñu ñëpp. Waaw, te foo yéen mën a doon, yéen war a intégré bu baax. Intégré moom ki nekk Italie, xam nga tudd nga Italie sànq. Dañu war a dégg Italie, ndax boo dégg italien loolu nga intégré loolu, da ngay wone Serigne Touba mu nekk universel si biir intégration loolu. Ndax boo ko intégré, nga jaar ci langue italienne, te booy comme ñi nga wax yow Barbone rek, fekk na kooku moom salaire yi moo koy xëcc ñu ci yow. Yow man nga doon buntu ci sëriñ bi rek, moom mën na fi bàyyi ci li nekk ne rek. Te yama de am na ñu bari ñoom bu Yàlla ñëpp la ñuy dimbale, waaye am na ñu bari ñoom dañoo xaw a kii manqué tuuti ku leen di jàppale, ndax àdduna ñaar, kuy xam ak kuy xamul. Waaye kii xam il faut mu jàppale kuy xamul, kii yor ak ku yorul, kii yor il faut mu jàppale ku yorul. Mooy loolu rek. Waaye ñu ngi santati bu baax a baax a baax baax. Waaw, allahumma amiin.
Fi affaire yi lëjee yi nuroo te bokkul dafa bëri.
Dëgg la.
Pour nga xàmmee ko, il faut nga wax ko ko xam. Ndax taalibe ñëw joxe sa bopp, déglu ndigal, di déglu ñu lay digal di la tere, dafa bokkut ak ngay xalaatal sa bopp di def. Te sañ-sañ comme adduna bi dañ ko organiser ci mondialisation boo xam ne si léegi nit ñi dañuy am seen droit de l'homme ak ay technologie bi ni mu avancé ak xeet yi nuroo te bëriwul. Mais ak taalibe mooy lan? Taalibe yow yaa koy defal sa bopp. Loo sañ a bañ la, waaye da nga koy nangu ngir Yàlla. Soo fekkee yaa engagé sa bopp nag, da ngay seet la nga xam ne si moo la ci jëriñ. Ndax sëñ Bay Jaxate da ciy yeete lu bëree bëri. Day wax ne xamal ne képp ak lu nekk fépp mbind la kët, te mbind nag loo ko naw naw naw, ka bind ko gën. Weesul ma képp ak lu nekk fépp dëddu tewut, ka bind képp ak lu nekk fépp doo waru. Kon ku dégg wax ji te def nag kum xelam mëtagut, day wax ne kii weesu na sangam te kon dana fen. Sëriñ Bay Jaxate nee na Yàllaa di ab sang, sangay Yàlla baaga di goj, te yoona di dëkk wëffu ñàkk xam ak a bon. Sëriñ Bay Jaxate nee na murit bu ndaw dëgg boo nee Yàlla xel ma gëlëm ngir bëgg caa jëm weesub sangam te nag du ko mën.
Macha Allah.
Yàllaa di ab sang, yónneen baa di baagam itam, sangay gojam ba ko jot yoral te génn la bon. Yàllaa di ab sang, yónneen baa gi moo di baagam itam, sangay gojam ba ko jot yoral te génn te xam ne Yàllaa di ab teen it, sëriñ di gojam, ku bëgg a roote lu dul goj day nelaw di xaran. Sëriñ Bay Jaxate ngi leeral de, mu ne moo tax jubookub sëriñ ak Yàlla dem jafe nag, ngir ab sëriñ dafa sew mbir, Yàlla it dafa jan. Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ dafay nuru sab nawlee ka mel na sa kem, te goj catam laa ñii mujj gaa nga xooje ca ban. Ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yem ak ku jëful. Bul soobu dex te mënoo am ndox ba mel ni ku jën. Ku teel a xëy te awoo sam ngir yem ak ka xëyut. Ku dox ba sànku te yéggoo soo yëgan bana woon.
Macha Allah.
Ku am ci Yàlla lu toll new fepp sanga la may loolee, ku lay mën a may nag Yàlla, Yàlla la kon.
Dëgg la de.
Yàllaa di ab sang, yónneen baa di baagam itam, sangay gojam ba ko jot yooral te génn la gën. Li ngay déggee foofu nag mu ne la sëriñ dafay nuru sa nawlee ka mel ne sa kem. Teb goj catam laa ngi nii mu jaa nga xooje fan. Sëriñ mën nga ko gën a rafet oto, mën nga ko gën a rafet mbubb, mën nga ko gën a rëy kër, mën nga koo ëpp xaalis. Waane nag goj bi ma nga roofu ca ban ba. Masalan buñ nee kii kat sëñ Abdou Fatah baayam, nga def ko moroom. Sëñ Abdou Fatah, sëñ Fall di baayam, sëñ Fall di sëñ Bamba di baayam. Da ngeen di tàggoo. Teel a xam nag li nga war a xam moo kii. Ak it taalibe yi toujours ma di leen laabiré, di leen xam ne leen transporteur bu amee 10 otaam, ñu dem ca Ndakaaru, oto yi chargé war a indi nit ñi Touba wala Kaolack wala fu ñu mën a dem. Am ca oto boo xam ne pneu ya daa bënn wala amul ay pare-brise wala amul dara, yow nga dib client gàddu sab saak, ñëw dem pompier, jëloo beneen oto, Oto boobu doyu la nga nekk fanaan oto bi de dafa weer yi daa toj ak weer yi dafa dàqoo amuti ba ak nang nang di xas oto baaka sikkal oto ba. Ba juróom-ñeenti oto yi ñoom ñu ñëw ci jàmm agsi. Andi wersi accidenté wuñ, xuriku wuñ, defuñu dara ba agsi ci borom oto bi. Xaalis boobee ñu andi, xam nga lu ci xelum borom oto bi nu muy nekk, nu mu jëlee oto bële. Xaalis bii ñu fab lay fab jëli ci oto bële, te bu ñëwee buy jël oto boobee, boo ci ñëwee bëgg a yéeg mooy la déet sëñ man de jëluma aw nit. Oto bi laay jël si. Mooy sëriñ si ngay topp di leen xeeb ak a dingat. Sëriñ bi du force. Damaa gis benn waaye léegi mu naan ma sëñ màggal yi murid yi dañoo bëri. Ma ne ko màggal yi buñ bëree yow kenn dem loowu la ci yëpp te munoo dem ci yëpp. Demal ci ñi nga mën a dem, ñi ci des dem ci ñi mën a dem rek. Du moo gën. Wax yàlla nu yàlla doole suturaal rek.
Allahumma amiin.
Mbay Jaxate day wax ne bul déglu kenn, jëfal. Bul geesu kenn, dawal. Ku dee ñu fab suuli fee del si wax ak ñi fi des. Sëriñ Bay Jaxate ne na wóllëre mët la fas ak koo xam ne kii gorewul. Àdduna gorewul ngir ñëpp lay xalambas. Day dox di mbas ak a tas yaakaar ak ay waru nit. Mag ak ndaw ak koo fi gis duniyaa ngi koy néegi bis. Sëriñ Bay Jaxate nee na duniyaa soxal na ku nekk sox bu rëy di ko nekk, te sox bu tàkk ba ñuy rët mu soxal ña fa des. Sëriñ Bay Jaxate nee na soxam bi képp ku am ak ruumu jippi sa kaw, ku dul ko bind aras day mujj xëy na meles. Xamal ne yàlla ka bindan rekk fi xala des, nde picc sax du fu des, nan dëddu àdduna mbas. Sëriñ Bay Jaxate nee na koo xam ne kii boo ko jubloo it mu dëddu la yow. Moo tee nga koo jëkk far ci dëddu ndaxte mu rus. Sëriñ Bay Jaxate nee na as ndaw bu lay woo ko nax ngir bëgg a lekk sa yëf, bañal ta daw ne ko hey, xam naa lu bon li nga fas. Àdduna as ndaw la suy nax wépp far wu ko nopp, te wépp far wu ko nopp doo jël doo dese tus. Muslul naxam yi te nax koo nax ba def ko cenuk Firdawsi yow, kon nga jaay ak xott jënde wurus. Firdawsi nag moo di ndaw soo xam ne si du la nax. Te ndaw su taaroo ne moom it bët gisul ku ko gis. As ndaw la soo xam ne sii giñ naa ne soo ko jëlee am yëf yu gën yi ñu am, mos ñam yu gën yi ñu mos. Sëriñ Bay Jaxate nee na xamal ne Firdawsi moo gën fopp àdduna ngir Firdawsi kenn du fa jóg, àdduna kenn du fi des.
Dëgg la.
Moo tax Sëriñ Bay Jaxate mu ne àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp. Xamal ne man mile Firdawsee di ndaw sama nopp. Mboolem ku lay nopp xamul bon bon yi làmb ci yow. Ku xam sa bon bon yi dal lay def ni médd mu nëb. Koo mas ne yëkkat mu jëm kaw, yaa ko sànni mu rot. Koo mas ne jabb sa ndab li, yaa ko xëy na këlëb. Yàlla alag na la ak mboolem ku lay mayi gët. Sa lor ji yàlla na nu moy faw ak li ngay safu rab. Sëriñ Bay Jaxate ngi wax ak moom ne ko man dëddu naa la. Ndegam yow mii da ngaa bëgg a kaf, demal kaf ak gaa ya lay woo koy kolaas ak a dab. Xam naa ne yow koo diggee nit faw mujj ko wor. Moo tax ma far jëkk laa wor sooye boo nga xarab. Xaaroona war nga ko. Wor Firawna ak ñi ko ëw. Koo gis mu ngëb la xamut la fi yow ko xam du la ngëb. Reeloo nga, merloo nga, bégloo, jàqaloo, toroxal, teral, bonal, woyefal, diisal sa ndab li du ndab. Ku def ci yow ay yëfam moo sànk dëgg yëfam. Ngir ndab nga luy seen na kay tuuroo ko dëng ko jub. Koo xam ne kii mas nga koo fat, yaa ko génne falan. Giñ naa ci yàlla ne yow mii am la tab tax ci la xab. Maxaa ki dammee la kiy sàngu ne ñëpp nga wor. Yaa génne Alburi it muy dox ba dee fi barab. Yow yaa di tooke. Ku mos dee kuy fab it ne kayam te moo ne téewul ba tey dof yaa ngi mos ak a fab. Waaye ku repp rekk la fi fab. Moo la fi mos. Ku bëgg a xam garabug lor, dëddu laa di garab. Sëriñ Bay Jaxate nee na lay duur ak i reen ak i xob yépp ko dana faj lëf waande lay dëgg dëddoo jiitu reen ak i xob. Ngir dëddu day faj yaram. Faj xol mu wér ne peleng mu dàkku nag sawaraak ay loro yu ñu sib. Sëriñ Bay Jaxate nee na dëddul ku dëddul lu dee faa bëgg koy wuti faf. Ab lar bu dëddoo mébét yaa koy dabee ka xalab. Ab surga waxtu jubloo mbay te dëddu añam day geesu fekk ñu taajal ko añam ci garab. Ku dëddu mbay nag di jublu añ di laaj ko wut day tax añam ba bu sottee it ñu far ko fuub. Moo tax mu ne sëriñ bi may nu nu dëddu mooy te jublu ndigal ba làq say ngërëm ak Firdawsi ndaw si nu nopp. Dégg nga sëñ Bay Jaxate fi muy génn gaa ji. Waaw, moom day lépp moom ci lu ñuy wax rek.
Macha Allah.
Luy jariñ ci ak taalibe rek, di dalalum xel, di seralub xol rek, wax na ca yoon woo xam ne ku ko seeg suqandikoo rek, ku def bay yooyu sa poos ak sa xol daal, àndandoo lay doon joo xam ne foo bëgg a téqataloo wala nga bëgg a gàgg rek, dana la gàgganti. Loolu lañ ci jublu. Bismillah.
Kon suñu xol bi sedd na guy.
Alhamdulilah.
Nga ñaanal ñu rek, surtout mbokk yi nekk biti réew mi rek, ndax ñoom dañoo tukki ngir uti si. Ke ndax uti si loolu ñoom bàyyi ñu benn yoon seen taalibe, ndax Boo gisee ay kër Sëñ Tuuba mu nekk biti réew mi, ndeysaan ñoo ñu ngi ci biir. Boo gisee mu bisu xasida yi, ñoo ñu ngi ci biir. Boo gisee ma waa Touba ci kanam, ñoo ñu ngi ci biir. Ndax suñu mbokku moodu moodu yi, ndax léegi-léegi da ngay déglu lu xaw a doy waar si ñoom. Ndax ñoom wax dëgg Yàlla, macha Allah tabarakallah, ndax ay borom njaboot la, ay asgor la, te seen tukki moom ngir uti si, ngir bëgg lu baax. Waaye uti si loolu rek ngir lu am-am pour mën na ci liggéey ci sëriñ bi rek. Waaw, ndax du da sa jaboot ci liggéey sëriñ bi lay bokk. Léegi rek dama bëgg nga wax ci tuuti ci loolu, ndax ñoom dañoo sori te jege.
Waaw, sori te jege, xam nga wax nañ ne ko ci biir. Sëñ Bay Jaxat nee na yow doonte yaa nga ca Manding tey jëfee ndigalam, yëgal ne yéen a ngi riisoo. Yàlla seere na ko. Xam nga distance ak poids, loolu dafa amul ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Te loolu su matière bu ndaw bii nga xam ne nekk na ci ñun te xamuñu fu mu toll rek. Muy xel léeg-léeg nga tëdd di nelaw, mu dem Italie, bàyyi la ci lal bi ngay nelaw, mu def fa lu bëree bëri, ñëwaat bu subaa nga xam ne demoon nga Italie, gisoon nga fa koo xam ne 20 at ngeen gëj a gisee. Kon suñu diggante nun nit ñi moo jafe. Liggéeyal sëñ bi toujours day yomb, ndax sëriñ Bay Jaxat dafay wax ne sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëri xol. Moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam. Ku wax mu dégg, ku fas pas-pas mu yëg la nga fas, ku def mu gis la nga def, ku jóg mu xam fa nga jëm. Koo gis mu jóg ngir xaloo koo nax, bàyyil ba mu dem, buy dem di xam ne que des fois nax du kii du ko gam. Xam nga sëriñ bi ñi ko yaakaar, ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa xajuñ ci dëkk bi. Bu ñëwoon duñ mën a xaj ci dëkk bi. Comme xajuñ ci dëkk bi, kon xajuñ ci néeg, xajuñ ci kër, xajuñ ci néeg. Kon pas-pas yi moo fay mooy dugg. Pas-pas bi foo nekk sëñ bi mën na koo jëli, mën na koo xam dara, ndax Yàllaa koy sàmm. Li ci am rek mooy am pas-pasu foo nekk, ndax foofu sax mooy nekk fa di góorgóorlu sëñ bi moo gën a ëpp ab yool ci maanaam nekk fii. Ni masala ni ma la koy tekkile, xam nga bàyyi cigarette Touba ak bàyyi cigarette Dakar bokkuñu pay.
Waaw.
Ndax Touba doo ko gis, wala boo ko gisee dañ koy tere, boo ko defee bu ñu la gisee dañ lay dóor. Au contraire, Dakar boo fa demee da ngay gis cigarette, kenn du la ko tere, boo ko defee kenn du la ko dóor. Kon ka ko bàyyi fële bokkut ak fii, parce que fii mën naa am nga bàyyi ko fekk ay yilla moo tax nga bàyyi ko, ndax dafa am ay sanctions yu ñu ci teg ci saase. Fële nag teguñu fa. Xam nga ka dem ba Italie, fii moom bu ñu fi toogee jumaa ji nodd nga toog ak sa morom Italie bi da ngay jóg julli. Mais Italie comme ni mu libéré, nga xam ne tram bu génn bi jëm soowu benn day dajeeg beneen bi. Fu la neex dem te doo dem fenn ba yàgg ñëw ñu naan la foo demoon.
Dëgg la.
Te fu la neex ngay jëm. Kooku boo ca tànnee dara, loo tànn loola mën naa wir daal. Kon nañ gën a góorgóor rek te jàpp bàyyi seen xel fi ne xam ne luñ fa yàgg-yàgg toxuwuñu, dañoo tukki. Xam nga tukki ak toxu dañoo nuroo waaye bokkuñu. Waaw, dañuy jàpp rek am pas-pasum ne dañoo tukki, toxuwuñu, te xam ne sëriñ bi mi ngi leen di gis, ndax sëriñ bi mbiram Yàllaa ko yor. Te lu leer naa ñi la daal boo ci defee mu maam daal li ma la waxoon rek, pexe daal moo ci baaxut, waaye pas-pas moom boo ko ci defee doo ko réccu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax fii ñu ko defee ci kër Cheikh Fallou Mbacké, Cheikh Abdoul Fatah, te moom day taalib sëñ Fallou boo xam ne ni muy doxee bu ko ñëpp doxee woon adduna bi jafe-jafe yëpp dañ. Billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa laa wax nag. Ni muy doxee bu ko ñëpp doxee woon, bu ko ñu ëpp doxee woon, giñ naa sëñ Bamba jafe-jafe adduna bi day jeex. Ndaxte man de wóol na, gëm naa ne li murid yëpp bëgg buñ ko tegoon ci loxoom ñëpp jot ci. Barkib sëñ Bamba. Li murid yi wër, giñ naa Cheikh Bamba buñ ko tegoon ci loxo sëñ Abdou Fatah ñëpp danañ ci jot. Kon ñi ngi ñaan rek Yàlla gën koo dëgëral ba mu yegg ak jàmm fépp fa gën rek, loolu lañ koy ñaan. Ñu daal ñu ngi ci sant Yàlla cant gu yaatoo yaatu ko yéene murid yëpp. Yàlla dogal na ñu ñëw fi, ndax fii lu ñu fi indi man xawma ko. Xam nga pour dama man damaa defoon, damaa jàppoon rek ñu dajee ci bunt bi, ndekete fii la Yàlla def ñu ko kii. Yàlla nañ Yàlla dimbale képp ku ci dégg benn baat ba bàyyi ci dara wala mu jëf ci dara yool boobee, Yàlla nañu sëñ Yàlla dimbale ba rusuñu ci, bàyyil nu fi sëñ Abdou Fatah te yokk ko doole bu baax a baax.
Amiin ya rabbi, allahumma amiin, allahumma amiin.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان.